Non, balaa ma ñëw ci sax bi mu jël Modou Lo. Waaw, yëpp wax na leen maa man jël na. Balaa ñuy ñëw ci bi mu jël Modou Lo bi, père, kii fi mu jaar ak Boy Niang wax na ko, yow fi nga jaar ak Modou Lo laa bëgg a xam.
Kii gor la avant tout. Kii gor la avant tout. Parce que sànq bi ñuy wax Mbaye Guèye rek ak Papa Diop tuur na xéwal. Te dëgg la ci moom. Xol bu rafet la. Ni mu waxee ne sama gaayen la, dama koy dëggal parce que sama gaayen la. Parce que làmb lay jeex quoi, sàmb làmb du guerre.
Déedéet.
Làmb du guerre, làmb rek la. Dafa war a boole mi war a tàggale. Du dëgg. Man fi ma jaar ak Modou Lo gudd na guddul. Rock Énergie man fekk naa ñu sos ko. Xaadim nga yëg ñëw na sama kër ba tàyyi. Kaay peer taxaw taxawaayu kilifa ci Rock Énergie. Parce que lii ak lii ma ne ko déedéet, man du ma ñëwee ci lii ak lii. Li may ñëwee daal mooy ku ma fekk ma def la comme suma bopp. Su ma juumee nga ne ma juum naa. Soo juumee man la juum nga. Ñu ànd liggéey, mais pas jël si ma pour wekki kenn. Ñu koy dox di ko waxtaanee ay mois, ay at. Ba Yàlla dogal benn jour may dem géej fajar, dajeeg Modou, mi ngi war scooter, ñu ngi ko supporté. Mu tolloog sapeur yi. Ma jaar ci benn latéral bi, mu wàcc, ma ko taxal ma ñëw. Ma dajeeg moom, mu ne ma père ñëwal, ma ko ñaan ma li ma téye ba tee ma ñëw, ma ñëw ma jàppale la. Keroog may laajte, may ñëw interdit di ko jàppale école interdit yu ma njëkkee ñëw interdit ci école bi. Dama ko laajte, dama laajte école interdit parce que man passage ni 86 laa fa tuxu, mais sama activité yëpp Dakar la woon. Bi ma njëkkee toog ak moom aussi, sama njëkk a kàddu ak moom mooy am na fu mu bokk ak ñaa booy ñaa loo xam ne bokk ak benn mbër. Ñoom ñaar ci ñoom ñaar ci ma mën a seede. Bi ma toogee moom këram it dama ne ko man de Modou.
Waaw.
Li ma neex ci ànd ak mbër moo xam ne war naa ko wax mu déggal ma. Mu ne ma ne ko mbër ci biir làmb ji la, mais du ci biir mbedd mi. Wengal kap ubbi tën munoo fees mbedd mi, kenn du la wax puusal ma jàll. Boobu yooyu moo xewoon, wengal kap ubbi dënn. Mu ne ko kenn du la wax puusal ma jàll, munoo fees mbedd mi. Leen li ci topp ma ne ko aarine boo xasee dugg ci biir jaas joyor na ko génne teg, parce que loo fa am moo la koy may. Kii toog ci cumukaayam ma ne ko mbër dof la, bu takkee ngeem mu ndënd yi dal, tàccu yi dal, xel ma day réer. Yow yor saafara mu war a naan war a bu diwoo war a nekk nit. Waaye sa mental warut a nekk fépp. Loolu laa sosoog Modou Lo ba tey ji ma wax ak yow. Lu mu ne maa nga ca. Lu mu newul ci làmb nekkuma ca. Mu jox ma cër lool nag, respecté ma lool nag. Jox ma sama wàccuwaay aussi. En vrai dire. Seen kër amu fa frontière. Ay frère am ak yaayam ba ci yaayam ak ñëpp nag. Dégg naa sax léegi Moustapha ne mbër ma su ko doon ci gox, man nga ko doon ci ndey wala nga doon ko ci bàyyi.
Waaw.
Nangu naa ci gémmiñu yaayam mu ne am na maam joo xam ne Moussa daanu.
Waaw, kon dëggal nga li père wax sànq.
Waaw, nangu naa ci gémmiñu yaayam mu wax loolu. Muy ku neex a àndal aussi ah. Dafa am foo xam ne da ngeen fa xaw a yem jikko Moustapha. Parce que bu fekkee nit mi lay conseiller te yow li mu lay wax nga gën koo xam fuuf ba pare nga nangul ko ko lem sa loos. Parce que ñun mën naa ne maa mag Moustapha, mais am na ñu nu magoon écurie Fass. Am na fa mbër yoo xam ne bu leen masaan conseiller bala nga ne un ñu la 90. Mais mbër moo xam ne booy wax mu day lem loosam te li nga wax mu gën lu ko xam fuuf. Soo paree mu xool la nga xam ne mooy réalité mu téye ko, la nga dul réalité mu boo ko mu dem. Li ma njëkk a frappé ci moom loolu ci la bokk.
Ah, lu ngeen foog.
Nit la, nite na. Parce que ñun ñëpp ay nit lañ, mais nite moom lañ rawantee nite. Dafa nekk nit ba pare nite. Li ma gën a téye ci moom loolu ci la bokk. Mën naa xam ne yow ko ko contre nga. Xam ne na noon nga ba pare mu récupérer la téye li ànd ak yow di dox. Loolu jàng naa ko ci moom. Maanaam lu ko embouteillage wala mu brouillard ko bariwul. Kon Modou mën naa la baayam laa, Mën naa leen la coach sam laa, mën naa encadrement laa, mën naa la Modou Lo léppam laa. Parce que Assainies ba 1 ba 26, man njaboot laaj ñëw nga sama kër. Yor naa ay doom, ay bëgg jëm, ay kilifa. Samay sët a ngi ci biir kër gi dox. Kenn fayu lu ma courant, kenn fayu lu ma ndox. Bàyyi laay dégg sama biir kër. Mais 1 ba 26 damay gis koo xam ne sax maa ko père la may wax. Kon père jooju mën naa leen sama ànd ak Modou Lo moo ko mottali. Mu daal ci gàttal daal sama doom la daal ci gàttal, sama ànd ak moom naa ko tënk foofu sama
Sa doom la ci gàttal, macha Allah, loolu am na solo. Ay kombaam depuis bi nga ko commencé jàppale ak léegi, nan la koy dundee? Dégg nga sa waay suñu père ni mu ko waxee sànq ci Boy Niang, yow nan ngay dundee combat Modou Lo moom en personne, lan ngay jàng ci moom buy waajal bu bés?
Bi muy dóor Kayre mu daanu ci gala bi, maa ngi daje ak moom stade municipal Parcelles Assainies, ci kaw tali bi muy dox, man la ko nii, mu ne sama combat Kayre, ma ne ko bu ñu ko doxoon du la jël, mais gala moo leen liyee. Course gee ko téye, mënut rëcc. Soo ko daanee dox jéego yu rëy. Dina daan loo wàññi dara. Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Li ma gën a frappé ci moom, li ma nga xam ne moo ma gën a frappé ci moom mooy bi muy waajal Lac de Guiers.
Bu mujj bi nii.
Bu njëkk ba.
Bu njëkk ba, premier combat.
Dama ko fekk unité 15, benn salle bu nekk unité 15 muy entraîné.
2011.
May dugg ci salle bi, femme bi seer salle bi dama taxawal, xamuma. Mu ne ko bàyyi ko mu ñëw. Mu ñu fekk ko mu sélectionné ba toog. Waaw, teg poids bi toog ni suuf quoi. Ma ñëw ni ko man daal fils leen rek moo metti ci yow. Mu naa mu ne ko sa poignée yi dafa tuuti, sa loos bi dafa ndaw, sa ndigg bi dafa ndaw, sa
Mollet yi.
Mollet.
Dafa tuuti. Na teg na teg lu yàgg ab diir. Ma xam ne kii li ma wax am na fu mu ko àgg. Mun na tekk bu yàgg, mu ne ma mais père, xool li may squat, mais nii la ma Yàlla bindee. Sama yaram bi daw quoi. Ma xam ne li ma ko wax am na fu mu ko àgg. Ma ko lay wax ci foofu. Yàlla daf muy voyagé États-Unis. Keroog maa ngi toog ci benn kër bu ñuy ñaanal benn som benn copain bu doon ñaanal papa. Mu woo ma téléphone, dama damay dem États-Unis tey. Ma ko da dem États-Unis? Mu ne waaw. Ma ne ko waaw. Mu ko ah, lu ma la xam-xam yaa ma gën a xam sa bopp de. Man de li may ñaan, soo demee fépp feebal ci yow, boo ñëwee na remplacé wu, na changé. Lépp loo xool mu feebul ci yow, fexeel boo ñëw na nga ko remplir ba mu ne kekk. Gis nga guddi gi mu ñëwee, ñu woo ma ne mi ngi kër am dikko. Ma ñëw kër am di ko seet si, fekk mi mu wane ginnaaw nii, may dugg ci salle bi, mu ngi wane ginnaaw nii. Ma xooloos ba fii. Ma ko ah, du ma ne dootoo daan de, mais ku la daan bu ñibbee xam ne daan nga mbër. Kooku ku courageux, ku bëgg li muy def moo koy def. Ku am jom la, ku am fulla ci li muy def la, ku am fayda ci li muy def la. Benn bis toog dafa am lu mu bokk ak Boy Niang loo xam ne mënu ma ko seet ci benn mbër bu dul moo Boy Niang. Ma njëkk ko ci Boy Niang. Boy Niang dafa kii daf ko wax parce que boo fekkee say waajur ñu néew doole, nga fexe ba ñu am doole, wàcc nga. Dem naa bi dégol jógee Makka, dégol a ngi taxaw, ñaa ngi taxaw, jaay jaa ngi taxaw. Ma ko man dama bëgg ci yow. Pourquoi? Xam naa sa papa yow, xam naa tempérament am. Muy wax ngay lem sa loos di ko nangul bàgg seen moom fii, jënd kër dugal sa ndey ak sa baay, yóbbu leen Makka, desulootu leen dara. Loolu moo dal Modou Lo. Modou Lo bi ñuy tabax kër ga, wujju yaay mu ngi ci biir kër gi, am ay frère. Bu fekkoon dafa déggoon conseil wala mu am nu mu mel, du ko def. Mais dafa jël këram Yoof, yóbbu fa yaayam ak wujju yaayam, wàccee kër gi def ko R+3, R+2, kenn ku ne mu jox la néeg ak la ca war a ànd yëpp, yóbbu yaayam Màkka, yóbbu papam Màkka.
Macha Allah.
Kon ñoom ñaar du am benn ñaan bu nu bokk. Borom bi nag mooy séddale. Le jour ci maa ngi koy ñaan nag mu may ma ndam.
Père, daa mel sa xol sedd na par rapport ak ñoom témoignage yi ñuy def ci seen poulain yi.
Non, vraiment, wax dëgg Yàlla, yu mel nii àddina daf ko war a yëg, ndax mbëri dañuy dox di dem, ñeen di baatal, di leen tilimal, te duñu gis fu leen ragge. Waaye nag ñaar ñi ay mag lañu. Nekk ñu ay bébé ci làmb.
Dëgg la.
Jaamu làmb, sonn ci làmb. Meluñ ci ne meluñ ci comme Modou Lo, meluñ ci comme Boy Niang. Waaye ñoom seen personnalité bi ñu àndal. Moo tax ñooñu leen kaay leen sama wet. Jàppale ma def lu raw li ngeen def. Loolu la signifié, loolu lépp la. Kàddu yi ñu yëkkati nag, amuñu droit yëkkati ko, sequñu ko ñoom. Ndax loolu kon du ñi war ma tudd sax baatu naafeq, kon day mel ni naafeq. Waaye ay ñu toll nii di ndékkil seen bopp, di yel seen bopp, am ay doom ba am ay sët, bu ñu toogee di témoin nit rek, loolu dëgg la. Ñaari témoignage yi benn la, du ñaar du ñett.
Macha Allah.
Li kii wax ci kii ak li kii wax ci kee dëppante rek la. Kon boog mbër yi, gars yi gën leen jox respect, gën leen jox considération. Xam ne dañuy dimbaliwaate, dañuy taxaw seen ay mag, dañuy taxaw ay seen ay papa, parce que ñoom du seen papa yi leen jur rek ñooy seen papa de. Kii tey jii papa la ko Boy Niang di wax. Kee papa la ko Modou Lo di wax, jurul ñu leen. Waaye dañoo am comportement papa seen diggante ak ñoom. Bu ñu dee def lu dëng, dañuy taxaw jàkkaarloo ñoom. Bu ñu defee lu normal, dañ koy apprécier. Donc daal témoignage fii jaar daal, man de dugg na sama xol lool lool ci ñaari mbër yooyu.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñaari mbër yi mooy Modou Lo ak Boy Niang. Bu fekkee Mohamed élément wu Modou Lo pare na digganteem ak Ama Baldé, wala bu fekkee bu Boy Niang bi moo njëkk a pare digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2, mu bëri woon ko lépp. Aywa, Modou Lo bi nañ dem seetaan ko te ñëwaat, muy digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé, mu bëri woon ko le 5 novembre 2023. Ñu dem seetaan.
Moo leen boole, moo leen di tàqale. Mu ngi wax ak ay jugeem.
Jàmm jeex na de.
Tey dimanche 5 novembre 2023.
Ayca. Modou Lo ngay ñaan.
20 heures.
Ama ngay kabar.
14 wala 20 heures 15.
Ama kabar na.
20 heures 14 minutes.
Modou Lo.
Arbitre sifflé na diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Pied gauche ak pied droite. Modou Lo ngay déplacé wu, Ama ngay déplacé wu.
Di ko topp.
Dañuy wër-wër loo.
Waaw.
Combat bi nag, Lamine, am naa yaakaar ne du yàgg de.
Day ñëw, Ama day ñëw. Ama day ñëw.
Nee naa la ku yéex doo ko gis.
Ama day ñëw.
Combat bi du yàgg de, père.
Modou Lo, Ama cokkaas na.
Ku yéex doo ko gis.
Ama cokkaas na.
Ama cokkaas na.
Ama gis naa mu tuuse Modou Lo, Lamine.
Waaw.
Lu mbër mus ta def Modou Lo. Eh, daw na jël ko, daw nañ daje, daw nañ daje.
Xeex nañ. Xeex nañ.
Xeex.
Ah ah.
Ama Baldé.
Ah.
Modou Lo xeex bi Teg ko ci yoon.
Modou Lo mbaa door mu daanu du am, mbaa door mu daanu. Faqat nañ ko.
Teg ko ci yoon.
Modou Lo, Ama.
Ama Baldé, Modou Lo. Mbot, mbot, mbot. Ana ñu mbot. Modou Lo wër na ndomba Ama. Modou Lo wër na ndomba Ama. Modou Lo wër na ndomba Ama. Wër na ko ndombo. Wër na ko ndombo. Wër na ko ndombo. Modou Lo wër na ndomba Ama.
La ilaha illallah.
Dina ko gaañ. Dina ko gaañ. Dina ko gaañ. Ama Baldé, Modou Lo. Modou Lo daan na ko.
Ama Baldé.
Am na ko dugg ci kéew ba.
Am na ko dugg ci géew
Am na ko dugg ci kéew ba.
Dugg ci géew.
Modou Lo daan na Ama.
La ilaha La ilaha illallah.
Am na ko dugg ci kéew ba. La ilaha illallah. Le roi des arènes.
Daan na.
La ilaha illallah. Suñu sami fii.
Wallaay.
Modou Lo duma na Ama daan ko. Suñu sami fii. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ba mu ñëwee daf ko assuré.
La ilaha illallah.
VAR la ñuy xaar.
Modou Lo mu ngi toog ba léegi benn place.
Lamine, Modou Lo dafa arrière ci combat bi de.
Waaw.
Lamine, Modou Lo dafa arrière ci combat bi.
Dëgg la.
Dafa arrière.
Dafa arrière ci combat bi.
Waaw, VAR a ngi noonu.
VAR a ngi noonu di xool image yi.
Mais Leuz.
Leuz, xanaa amoo image yi, Leuz?
Moment bi ñuy def déedéet. War ñu ko ñun.
Leuz am Leuz am na angle yëpp nee na.
La ilaha.
Ah, démb de am na ku ne ma moom bu Boubs di ci Boubs.
Waaw.
Nee na moment yi ñuy dem VAR dañoo war di teg image yi ñu koy gis.
Malick Ngom a ngi ñëw.
Malick Ngom ñëw na.
Malick Ngom ñëw na, Lamine. Woo na ñaari mbër yi.
Waaw.
VAR lan la wax? VAR lan la wax? VAR lan la wax?
Cey Malick Ngom. Mbay.
VAR nee na Modou Lo.
Victoire de Modou Lo sur Ama Baldé.
La ilaha illallah.
VAR nee na Modou Lo.
Sportivité bi Ama Baldé wane ci géew bi.
Ndeysaan.
Bu leen yàq matériel jàmbur yi. Modou Lo daan na Ama Baldé.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. Modou Lo daan na Ama Baldé.
Victoire de Modou Lo.
Victoire de Modou Lo. Aywa.
Ñoo ko gisandoo, Père Moustapha Gueye, gis nga combat bi nga xamante ni Modou Lo moom la mujjee bëre, muy digganteem ak Ama Baldé. Nan nga ko gisee bi mu defee open press ak ni mu état de forme bi mu indi ci combat ak Ama Baldé bi?
Fa tabarakala, macha Allah, ku nekk xam na ne Modou Lo bête des entraînements la. Ba mu paree ci combat ba, moom dafa fanaanoo ne ngemb li wowul. Jarul sax ñu koy weer, maa nga ci kawam. Yaakaar naa ne gis ngeen ne bu mu bëree ba pare, 2 jours après Wane ko ci Modou Lo a repris ses entraînements. Donc combat bii mu bëri ak Ama Baldé dafa ne day nekk combat pilote de li ñuy wax ci sport. Support lay doon boo xamante ne moo la yóbbu ci deuxième étape. Bu dañ ne boo tëbee jokki ci xal, des na beneen tëb.
Waaw.
Jokki na ci xal bi nag ba tëb ci jëm ci beneen tëb. Donc état bu mu indi woon dafa war a indi bu ko fuuf. Munul bañ a indi lu gën loolu. Boo amul benn gàllankoor, amul benn détail, day indi lu ko gën, parce que kuy préparer combat pendant des mois et des mois, bëri ko, réussir ko, tu es motivé, am nga courage. Boo doon lekk kilo ceeb, mën nga dem 2 kilo. Boo lekk lépp day yokk ci yow ndax mbégte ngay dund. Mbër kay bu jógee ci défaite di préparer combat mooy souffrir, mais jóge ci victoire, xalaat ne yow da nga war teg sa trône pour diw sangam. Ah, Modou Lo sera plus fort que contre Ama Baldé. Logique, dans la logique des choses.
Yow gisoo ni xaw na yokk poids bi tuuti?
Ah kay, mënut a ñàkk, parce que Modou aussi, combat bi ma seetaan léegi ci contre Ama Baldé, képp ku ñëw ki làmb bi da nga naan mais c'est pas possible, kii naka la war a mën a bëre kii. Donc dafa ngay xamee nag efficacité am. Daf ñuy indiwaat ci wax ji ñu ko ja waxoon. Fekk na ko mu tuuti, Modou Lo weñ ko ndox la. Dama daan toog naan Modou Lo bu amee 100 kilos mooy rey na boppam di entraîner suba ak ngoon. Di lekk di naan.
Pour am ko.
Pour mun ko am. Mais bu normal rek nii muy entraîner comme un civil, bëri ji woo séntu woo dara, boo ko tegee ci poids su mate su tegee 100 kilos du ko teg 1 gramme. Mais Modou boo ko xoolee ay effort am dina ko yóbbu ba ci ay 110 kilos, 115 kilos, ainsi de suite, parce que loolu à force de s'entraîner la. Borom weñ ko ndaw nag moo ko xeebal mukk, ndax dañ ne dëgg ñu naan sew diis.
Sew diis, waaw.
Ah, am na ci xeetu yax yoo xamante ne boo ko amee aussi, toll ni Modou Lo moo gën fopp toll ni Double Less te amoo njariñ. Modou Lo a une frappe sèche ci kurpeñ laay wax. Bind bu mu bindoo kurpeñam mën naa mën fuuf ponk ñu koy féete kuy peser 300 kilos. Bind moo am solo ak effort bi ngay def say entraînement ba am dépassement.
Kon diisaayu loxo nekkul ci.
Déedéet.
Amul apport ak poids bu bari.
Ah, Modou Lo ku fi dóor day ubbi sa arcade mbaa nga daanu mbaa nga bilimbaane ak noo mun toll. Pourquoi? C'est l'efficacité. C'est aussi Modou jàng na la frappe aussi ak fan la ñuy dóor. Dóor kurpeñ dafa àgg ba ci ni ngay ñëbee sa kurp sa loxo. Nit dóor na foxoj, nit dóor na damm ndax ñàkk a maîtriser nu mu ngëbee loxoom. Et puis Modou, moment bi muy dóoree, mbër su mu nee kor dóor uppercut, dóor uppercut ñi ko mën ci làmb dafa bariwul de. Xeexu jàppoo, Modou dafa ko am ba mot sëkk. Boole ci am xeexu léewtoo, ñaari xeex yi la mën ci làmb. Bu ci boolee mën a bëree te du xañ, du la xañ boppam, kooku dafay naqaree bëree. Kooku mooy Modou Lo, il est parti au sommet, ma nga ca kaw. Lu koy wàcc kenn ñu xalaat kan moo ko war a wàcc nag, xëy na mooy adversaire.
Loolu dinañ ci ñëw léegi buñ seetaanee digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye. Mais père, dama laa gis sax ngay tooñ père, mais balaa ñu ñëw sax ci tooñ bi, ñaari préparation bi, ban moo ci gën a yomb diggante Modou ak Ama ak diggante ak Boy Niang?
Digganteem Boy Niang moo gën a yomb.
Lu tax?
Dafa jóge ci combat.
Expliqué ñu yomb.
Boo jógee ci combat boo xam ne duré na, parce que mën naa ne la combat bi duré na 4 ans. Ngay entraîné guddeeg bëccëg. Bon, bu fekkee da nga bëre même pas 2 mois nga war a bëriwaat, kooku mën naa la ay réglage la rek.
Da ngay wàññi li nga doon def wala lan?
Te doo wàññi mais doo ëppal. Doo wàññi mais doo ëppal. Doo wàññi mais nag doo ëppal aussi. Wàññi erreur la, ëppal it erreur la. Ay réglage la quoi.
Dama gis Modou mu xaw a yokk poids par rapport ak dernier combat.
Waaw, parce que fi mu jëm la.
Yéen a ko sàkku ci moom, yéen coach yi.
Ah waaw, ni nga war a toll, ni nga war a demee làmb ji, état bi nga war a demee làmb ji.
Père, Boy Niang di wàññi, Modou yokk, noo gisee?